Looy def lu nekk pour population bi, da ngay waxtaan ak ñoom ba pare. Population kan moo leen toogal? Bu fekkee assemblée nationale, nga waxtaan ak waa assemblée, dem waxtaan si gox yi, gox goxaat yi, wàcc laaj leen lan mooy seen xalaat ak fu ñu bëgg a dem, nga xool li nga xamante ne mooy maire yoo ko jiite, nga waxtaan ak ñoom, après nga doog Mais politique te waxtaan amu si.
a jàpp ne politique la. Mais
même maire yi nga xam ne ñoom la dagg sax, maire yi ñu daggal ak yi ñu dagg yëpp, ñoom kenn ku nekk am nga si noo xam ne noonu nga ko jàngate.
Mais Touba rëccul ci redécoupage bi, parce que pas plus tard que ci week-end bi rek maa ngi dégg fu ci mel ni Daaru Minam, askan wi di jug, Daaru Minam 2, askan wi di jug ne ñoom itam dañ leen bëgg a boole ci découpage bi. Ñoom ñu jàppee ko déjà ne politique la, parce que bëgg nañu xëy na am yenn gox yi nga xam ne bëgg nañu ko récupérer. Bu dee ci wàllu Touba moom, yow.
Non, Touba moom ñu mun fa def découpage te neexul sëñ bi. Li si am mooy Touba moom benn commune la, mais Macky Sall dafa waxoon da koy def commune spéciale. Ni nga xam noonu la ko Aly Ngouille Ndiaye def woon nag, mooy ci jamonoy élection yi dafa dagg carte électorale bi, jël ay gox yoo xamante ni daf leen yóbbu foo xam ne kenn xamu ko pour nëbb foofu bureau de vote yi ngir nit ñu du mën dem wote ji. Loolu moom mën nañ ko def ci loolu, ci carte électorale lay doon. Mais bu fekkente ni maanaam pour affaire commune bi la, commune bi benn commune lay doon. Mais ñun li ñu soxla mooy commune boo xam ne dafay am doole, nekk commune spéciale, ndax am na loo xamante ni mënatu ko yor, ndax Touba ni mu toll. Foo xamante ni 3 millions 500 d'habitants ñoo fa yeewoo, yaakaar naa ni même bu mënta nekk département, war nañ ko def commune spéciale pour que mu mën a seet.
Kon Daaru Minam 2, bu ñu xalaat ne peut-être loolu la fa.
Non, duñ ko dagg. Maanaam c'est-à-dire ñoom ni ñu koy mën a dagg mooy si carte électorale bi, mooy sens lieu de vote yi. Maanaam Daaru Minam 2 mën nañ ko yóbbu Saam, mën nañ ko yóbbu fee, loolu lañ ko bëgg a def. Ndax bu njëkk 2 Minam 1, 2 Minam 2, Daaru Minam 1 moo doon wat si biir, Daaru Minam 2 du génn. Mais dañoo waxoon ni ab xel sëriñ bi nee na lépp loo xam mooy yëngu si mbirum corniche, biir corniche bi, bu ñu fi defati ay bureau, ay li nga xam mooy bureau de vote yi. Loolu moo taxoon ñuy jël li leen génne. Te bu leen déggee ñu jóge Daaru Minam dem di wote ji, duñu am jot ba pare, duñu am temps ba pare, seen bureau day réer, nga xam ne wat bi ñu war a wote duñu ko wote. Maanaam état lu mu def moo ko tey, surtout que Touba moom yëfi caay-caay la fa def yoo xamante ni kenn xam nu mu doon. Pour que maanaam bëgg a perte Touba.
Comme yan?
Maanaam yàq bureau de vote yi, découpage fii nii, indi fii ay carte yoo xamante dëkk fii, jël ay carte jàmbur yóbbu fal ne nit ñi wër bay bëgg a dee mun ñu gis. Ñu dem ba si biir ñu ne léegi képp koo xamante ni jël nga sa carte, bureau boo dem ka fa mujj yaayu topp si ginnaaw. Mais xool yooyu yëfi tappale. Ba pare ñu jël suñ 42 milliards francs CFA fay ko ay carte d'identité, askan mu ñëw seen carte d'identité yooyu. Ba pare ñaareel bi nga ne da ngay defaat découpage ci Dakar, nga xamante ne léegi képp koo amoon carte d'identité, carte électorale, carte électeur, nga dëkk maanaam côté Bambilor, ñu découpage la Sangalkam, da ngay sans sa carte. Mais fan la mën a jëlee xaalis bi ak diggante bi, est-ce que dana fi xaj?
Muy ay jafe-jafe. Mais ci week-end bi également, doxu ñaxtu boo xam ne am na doole ngir xeex borom ñaari tur yi, ñu gis ko. Ban lecture nga ci am bi mu amee Sénégal taxaw pour wax ne duñu nangu homosexualité?
Waaw, loolu dama ko rafetlu, ndax yaakaar naa am na loo xam ne suñu diine ak suñu aada nanguwu ko, te duñu ko permettre si nguuru Macky Sall gu muy am, malgré que am na lu mu jot a def. Ndax ku ne xam na ne Macky Sall ci constitution article 25 dugal na fi ba dugal fii loo xamante ni bokkul ak góor, bokkul ak jigéen, mooy genre daanaka mooy ngóor jigéen la, ndax droit la yu bees la yoo xamante ni ñu ngi ko jox ñoo xamante ni ñan ñoo am droit yu bees yi lu dul affaire ngóor jigéen. Te 35 association ngóor jigéen am ci réew mi yoo xamante ne dañ leen autorisé. Kon yaakaar naa ni am na loo xamante ni moom daf koy wax nii ci kilifa diine ci kaw, mais méngoowul ak li mu bëgg ak la des xolam, ndax réew mi li mu fi fekk ak li mu fi jëmbat, du ñu nangu kenn ñëw duñu ko yàqal ngir seen intérêt propre, pour alalu réew, pour alal joo xam ne dañ ko war a financer wala yooyu. Moo tax que kuréel gi bi mu amee manifestation bi am.
Est-ce que nekkoon leen di ko defal mauvais procès tamit ci loolu?
Pare naa man pour ñu jox ma projet loi bi, ma ànd ko député yi ñoo la ko war a àndal, ñu déposé ko ci table assemblée.
Loolu lay laaj bi moo tax député yi
pour que ñu mën koo wootee ba nga xamante ni loolu wax ji day nekk.
Yeexuloo, honorable, yeexuloo.
Non, yeexuma.
Yeexoo ci projet bi nga xamante ne mi ngi jëm ci loolu te ba léegi
xam nga lu tax? Xam nga benn association, benn mouvement boo xamante ni ñoom ñoo jóg créer wax loolu. Léegi nag loolu ñoom mun ñu ko déposé, député ñoo ko mën a déposé, ndax constitution bi ak règlement intérieur dafay wax ni la proposition de loi ak projet de loi dafa am. La proposition de loi dafay jógee ci député yi, projet de loi dafay jógee ci nguur gi. Bu ñu ko defee ñoom ba tënk seen proposition de loi jox ko député, wala député ànd ak ñoom liggéey ci loolu, su boobaa ñun mën nañ ko déposé table assemblée nationale. Man mii di wax yow en tant que vice président commission de loi, ñu indi ko ci réunion de bureau, wàcc ko ci commission bi, ñu mën ko wote ni ñu wotee loi bi nga xamante ne mooy criminalisation li nga xam mooy viol. Ndax yaakaar naa ni loolu lu jaaru la, mais Macky Sall parewul pour wote ko ak député mi.
Mais au-delà de état bi aussi, yéen askan wi mere nañ leen ci benn côté, parce que jàpp nañu ne yéen a war a def wane Pastef fukk fexe ñu yegg ci ñu criminaliser lu jëm ci
Xam nga loolu ñun lan lañ si mën a àgge mooy dafa am benn kuréel gu jóg pour loolu. Ay député la yoo xamante ni ñun askan wi ñu fal, nañ ñu ko jox loi bi ñu déposé ko.
Mais est-ce que dem ngeen ci ñoom, yow ku ci mel ne yow? Est-ce que dem nga vers
Ñoom bi ñu woote dafa am ñoo xam ñoom ñoo représenté woon, ndax yaakaar naa ni Ousmane Sonko demoon na suur boobu noonu. Man dama jógee Casamance ñëw dem Touba, manifestation fekkuma fi. Mais comme Ousmane Sonko ma nga foon, député la woon, ñoom porte nañ seen choix ci Ousmane Sonko pour que ñu jox ko loi muy indi ko assemblée. Mais bu ko indi assemblée, man ma ne fa mën nañ liggéey si loi pour que ñu mën ko déposé. Loolu moom yaakaar naa bu yeexee Ci ñoom la, ndax suba am na réunion Assemblée nationale. Balaa vendredi tey jii may wax ak yow, bu pare woon si loi bi, mën nañu ko déposer table Assemblée nationale.
Ba léegi ci wekk, waaw Fatou.
Est-ce que li ngeen di wax président Macky Sall du defal ko procès boo xam ne baaxul ci lu jëm ci ñaari tur yi, puisque fii la taxaw ci kanamu ki nga xam ne moo jiite woon ay jamono États-Unis, wax ko ne Sénégal noppiwul ngir loolu nga xam ne moo jëm ci mbirum góor jigéen ñu daganal ko fii?
Waaw, mais Macky Sall li waxoon loolu, bu fàttali ni aussi moo dem Rome ci benn conférence, ab journaliste interpellé ko ci affaire ngóor jigéen, seen manifestation, seen droit, mu ni Sénégal kenn interdit fu manifestation ngóor jigéen. Macky Sall moo ko wax de. Ñaari Macky Sall boo si mën a gëm.
Mi ngi noonu.
Yow la ñuy laaj.
Askan wi daañu jugé. Mais beneen manifestation, Fatou, aussi bëgg nañ ci ñëw ak yow, mooy Sénégal génn na également delloo njukkal wala jàppale, wane seenu jàppale ci Palestine mi nga xam ne Israël ñu ngi boom seeni ay doom. Alors loolu aussi ñu bëri jàpp ne ci ay manifestation ne Sénégal taxawaay bu mu ci waroon taxawee dafa des. Alors yow en tant que kilifa diine, mën nañ la interpeller par rapport ak li xew à Palestine?
Non, man Palestine barki démb, en tout cas ñu ngi koy soutenir, di ko doole aussi tamit vraiment jaale ñëpp faatu. Ñun dafa am loo xamante ni aussi suñu doole foofu la mën a yem, mooy ñun jënkuñu réew. Lañ man mooy bu fekkente ne am na lu dal si koo xam suñu mbokku julli la rek, ñu ñaanal leen, après massawu leen. Gisant na ma ak moom, wax naa ko samay doléances. Moom sax ñëwoon na seet si ma avant lii nii Assemblée nationale ak le président groupe bi, ñu bokk toog waxtaan ci affaire Palestine ak relation bi war a am diggante Palestine ak Touba ak Sénégal. Mais nguur gi ngay wax c'est maanaam Sénégal, gouvernement Sénégal te Macky Sall nekk si nguur gi, moom moo taxawul taxawaay bi war, ndax dafay layaam layaami ci dossier bi, ndax bu ko neexee ne nii, bu ko neexee ne ndax xam na ne ñi mut a jël position, ndax Israël dafa nekk maanaam benn bul boo xam ni doon benn dëkk boo xam ni mbooleem ñuy jàppale Macky Sall, rawatina ci affaire nguur jigéen ñi, dañ si dugal seen loxo. Kon yaakaar naa ni kooku Macky Sall mënu si jël benn position loolu dul maanaam nekk di bind sur Twitter, mais doo dégg bu ko mu def communiqué. Kooku noonu la.
Mi ngi noonu. Kon xam naa ne waxtu wi jeex na, mais Fatou, amoon na lu ëlëm sama xel nag te bëggoon naa ko laaj honorable. Justement, Ousmane Sonko ba mu demee Touba, comme que Touba nga fekk baax, xalif bi dafa am kàddu yu mu yëkkati, doon ko dénk, doon ko dénk, doon ko itam gën a soññaat par rapport ak doxalin week wàllu réew mi. Interprétation yi bari. Alors yow mi nga xam ne peut-être foofu nga jógee, mën nga ñu war a mën a gindi ci xalif bi, waxtaan bi mu seex ak Ousmane Sonko?
Xam naa li ma see wax rek mooy di gërëm sëñ Muntaxa bu baax a baax, di ko ñaan mu yàgg te wér. Sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba, taxawaayam ñëpp ko rafetlu. Bu fekkente ni dafa yónnee woon ci jamonoy mois de mars, benn événement am, mu yónnee délégation wax ni kat ñun li ñu bëgg, moom dafay ñaan en tant que Serigne Mountakha, mais ñaanul sax en tant que khalife général des mourides, pour ñu bañ a def manifestation samedi. Ndax bul fàtte ni tey jii bu Macky Sall desee si bopp réew ba tey, sëñ Mountakha moo tax. Ndax mercredi à midi Macky Sall war naa quitter réew mi. Loolu maa la ko jox information. Ndax bu ñu defoon manifestation samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi Macky Sall day génn réew mi. Kooku moom planifié noonu ba pare. Loolu mooy li nga xam mooy si am. Kon bu fekkente ni Ousmane Sonko dem na di delloo njukkal, di delloo ngërëm, di delloo cant sëriñ bi, sëriñ bi di ko laaye biir nan la nit war a taxawoo aw askanam, nan la bakkan foore ci li nga xamante ne maanaam ci suñu borom. Wax jooju yëpp daf ko wax, mais ki moom wax ji nag mooy Macky Sall, ndax la mu ko wax ci biirum nekk moom la ko waroon wax nii, maanaam doog koo jégle pour nit ñi mën ko xam.
Donc coow li ci am, maanaam bi ñu noppee ku nekk di ci am interprétation, yow jàpp nga ne jarul woon interprétation yooyu? Wax la bu xam ne kilifa bi nga xam ne moom moo fi teewal Serigne Touba, ni nga ko waxee, moom moo ko wax leader politique bu ci mel ni Ousmane Sonko.
Xam nga jërul Interprétation benn bi, ndax li tax mooy am na ñoo xam ne ñu koy def pour yàq deru Ousmane Sonko ak yàqu deru yoonu Murit, pour wan ka ni sëriñ bi ni mu waxee waru koo wax, te Sëriñ Touba lu mu wax rek loolu la war a wax, ndax li ñuy laayee biir. Waaye dafa am loo xamante ne ñoom ñoo si war a ñoo si mën a putuxluwaale, ndax daje bi yàgg na, ndax dañ sa dagg ay quelques minutes rek après génn ko ci réseaux sociaux yi. Mais li Sëriñ Mountakha di wax ak Ousmane Sonko di ko wax ak man, yaakaar naa ni du taagi sax ni taxaw naan ay Ñun ay ndigal lañu, ñun ndigal la ñuy jël, ñun ay Baay Faal la.
Di ko commenter.
Ñun lu ñu Sëriñ Tuubaa digal la ñu, bu ne woon suba bàyyil Assemblée nationale, ma bàyyi Assemblée nationale.
Du lu ñu war a commenter, loolu leer na.
Mi ngi noonu. Xëy na ñu teg ci ay fan njiiti réew mi Dem fa moom itam.
dem Touba.
Yow naka nga jàngate visite visite?
Xam nga njiitu réew mi.